Abdourahmane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man lay fay, ça va Ami, comment tu vas?
Ça va bien, alhamdulilah. Naka Allemagne?
Ay, ça va, ñu ngi fi di góorgóorlu rek.
Macha Allah, noonu la. Ñu dalal tey tamit si suñu émission bitim réew, bokk nga bokk ci victime yi, am li nga xamante ne ni dund nga ko di déception bàyyeekoo ci réew mi nga sokkeekoo di Sénégal. Mun nga ñoo dikkal ci lan la?
Waaw, vraiment loolu dana ma neex trop. Invitation bi, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Ak képp koo doon ak pépp doomu aadama buy seetaan émission bi quoi, vraiment.
Nga dikkal ñu ci li nga dund déception bi.
Comme déception bi fa am foofu. Déception bi en 2018 la, affaire bu ma métti la te vraiment xamoon fan laa koy jaaree ba joytu ko quoi.
Dëgg la.
Parce que ñu dañu doomu Sénégal xam ne dañuy génn pour dem daan doole ñëw pour mun a investir suñu dëkk, loolu lañ bëgg.
Wallahi.
Léegi yow da ngay toog di seetaan télé, di gis ñoo xam ne dañu leen di interroger, am fit ba bëgg a dee, ku mel ni comme Ablaye Diop Khass. Pour man yenn yi nit waru ko mun a amee fit. Ngay génn ci télé, ñëpp di la seetaan, ngay ne lii mun nga ko, lii mun nga ko, lii mun nga ko. Te or que lépp dara du ci diggu quoi. Te pour man, nit ki lu mu yónnee mun nga ko. Mais bu nekk 3 millions la sax, man jaral na ma ko, comprendre.
Dëgg.
Bon, bu ma gisee ñu affiché numéro am, ay affaires yooyu, man ma jël numéro ma woo ko, ma ne ko vraiment man intéressé naa, gis naa, xam naa li ngay def daal, wóolu nga sama bopp, affaire yooyu. Ñu waaw, mu ne ma daal xam nga pour nit ñi topp la jarul ngay uti yet di leen dóor ñu topp la, da ngay def ñu gis.
Dëgg la.
Ma ne ah, kii di wóolu na ma, waxtaan si sama benn copain. Mu ne ma ah, mu ne booy defal naa ko de, dóorkat ñoo bëri de, xam nga. Waxtaan naa ci ak sama benn copain mu nekk Dakar ak nekk Italie. Ok. Man daal ma 2 ans ma koy si ah garaawul, bàyyi ma essayé, ma woo ko, mu ne noonu da ngay fexe ñëw.
Mu ne yow da ngay fexe ñëw.
Ba may dem foofu sax aw ma congé sax, damaa ñëw. Waaw, naa fexe ñëw, mais bu may ñëw même congé sax aw ma ko.
D'accord, kon noo def ba ñëw?
8 jours laa fa def, 8 jours yi sax koy ah.
Ah, 8 jours yi nga def Sénégal fayuñ la ko? Allo?
Waaw, ma ñëwee, bu may départ laa ko woo, ma ne ko danaa ñëw, dagg naa ba pare. Mu ne ma ok. Ba ma ñëwee te ma woo ko, xam nga. Mu ne ma ok, fexeel ngay tel jour mu ñëw. Ok, bu ma ñëwee mu jox ma beneen numéro, mu ne dellu woo kooku, booyam la quoi, mooy Sidi Wage. Woo Sidi Wage jot. Mu ne ma ok, ñu tettal ma naa ñëw. Ma jóge suñu village. Aw ma sax sama jot mbokk yi, ah, ma jóge suñu village ñëw foofu, xam nga. Et puis da ngay ñëw fekk kër gi bëri ay xale yu góor, va et vient, xaw ma genre di la, je comprends pas. Léegi da ngay toog di xaar, di xaar, di xaar, di xaar, waaw dina maa ngi ñëw, mu ngi ñëw, xaaral, dafa bëri rang nii la, xam nga. Ma toog xaar. Sama ba sama jot, ñu présenté ma ko, ma gis ak moom. Mu ne ma nag da ngay waxtaan ak Sidi. Li yoo jubóog Sidi rek, après on va voir. Moo tax ne Sidi ne ma waaw, affaire nii la, da ngay joxe 1 million. 1 million 200 sax la ma ne ko non, vraiment loolu aw. Waaw. Parce que man dama ne ko ubbeeku yokk ko bu baax daal maanaam.
Lan nga bëggoon?
Parce que xam nga sëriñ amul sax waxoo dëgg. Parce que waaw, parce que li fi maam ñi bàyyi woon mu ngi fi ba léegi bu suba. Du fi deñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñooñu jëluñu woon di nax nit ñi quoi. Pour jàppale nit ñi moo taxoon. Même booy jàppale nit ñi sax, mu leer na yow li ngay wax ne dëgg la, amul benn problème, loo ko fayee ko amul benn problème, dana ko jaral.
Dëgg la.
Ok, moo waxtaan si di mu ne ma non, affaire ni mu lay dóoral, bu la ko dóoralee da ngay ñëw, foog nga am parce que jinne yi ngay jàkkaarloo, jàppal bàyyi yi wax yooyu. Ma ne ko non, bu nekkee affaire jàkkaarloo moom loolu.
Mu ne lu mu lay defal bu la ko defaralee jinne yi ngay jàkkaarloo.
Waa jinne yi ngay jàkkaarloo, xam nga, ci ngay day dem ci àll bi foofu la koy dóor, xam nga. Xam nga yow bu ñu la ko waxee da ngay tiit. Ma ne ko ah, bàyyi wax dëgg yàlla, man mosuma jàkkaarloo jinne la moom, affaire yi moom ah ba dana yéeme de. Mu ne ma ah, affaire doy na waar. Ok, ñu waxtaan, mooy am na benn ndomb boo xam ne da ko doon génne si télé bi, ne ndomb bi boo ko takkee, boo ko tekkee, day doon jaan.
Ok, moom la la waroon defaral.
Boo ko Takkee fu la neex. Waaw, mu ne ma Foo romb, kenn du la gis, da ngay nekk invisible, xaw ma c'est pas là.
D'accord.
Ok. Léegi nag ma wax si ma ñu waxaale ba 900 000. 900 000.
D'accord.
Ok, may jox ko 500 000. Ma jox ko 500 000. Mu ne ko léegi dinaa indi 400 yu des.
D'accord.
400, sama benn seen mesure bu mag bu ma jëndoon pour sama rakk yi wala sama jabar ñi si animé, moom laa am obligé jël jaay ko sax, ma jox ko 400 000 yu des yi.
D'accord.
Sidi dama ko ci moom, dama ñëw affaire yi ma boo ko amee sa affaire tekki nga di mën a gis nga oto yi fi nekk yëpp, gars yi ñu defaree affaire la, ñoom ñoo ko yónnee. Mu ne ma bés bés bu doon dóor ak yow moom sa affaire baax na.
D'accord.
Ma ko ok, ma kontaan, fekk maa ngi benn, maa ngi takk sama benn montre, dama ko tekki ma may ko Sidi quoi.
Ndax kontaan boobu am nga yaakaar.
Lu ma Waaw, instant yi pour man tekki naa, tekki naa. Même sama copain ku ma laaj dara, ma ne non booy, bàyyi ba ma dem ba ma yegg si booy, lii dinaa la yónnee, lii dinaa la yónnee. Am na sama ñaari copain yu mu àndoon, kenn kii mu ngi kenn boo buggee ñooñu mun naa leen, mun nga leen introduire sax.
Dëgg la.
Ok. Ma ñëw nag gis mu des gisante ak ay xaas ñu ñëw bi ma ci këram gi nekk Malik. Ñu dem ci kaw, buñ fa yeggee ñu mu ne ma léegi dama lay seetal, non dama lay sang. Seet non seetal ma, bu ma boo buggee ma boole la xaw ma tuur bi moo lay seetal, jaan la quoi tuur bi.
Boobu fay nga 900 000 yi ba pare.
Waaw, boobu moo lay fekk 500 000 laa jox ko mais dama expliqué pour affaire seet bi tamit yooyu, seetal ma sama yaram.
Ok, waaw.
Mu ne ma bu mu bëggee tuur bi mooy def lépp, jaan la quoi. Mais ma ne ko oh, loolu moo wax kenn ñemewu ma ko quoi. Mu ne ma fii daal ku fi ñëw suñ la defalee lu ñu la defal ba pare, boo tekkiwul xamal dootoo tekki kaw. Mais loolu tamit misaal la, wax la, parce que boo déggee olof wax la, boo tekkiwul dootoo tekkiwaat. Bon, foofu sama xel xaw na ñaaw, mais daal ba tey rek xam nga rek boo jógee pour benn affaire tax laa jóg rek, loolu rek ngay gis.
D'accord.
Mu ne ma léegi ndomb bi ak benn gilet lay doon, mu ne yére boo xam ne moom ngay jiital, ak benn téere boo xam ne si baat bi fii nga koy takk. Parce que loolu la ma si ko wax quoi. Mu ne ma téere bu nekk si baat bi tan xaw ma bopp tan lañ ko uwee, def ci seetu. Léegi boo ko takkee avant ngay génn, da ngay xool sa bopp si seetu bi ba nga gis sa bopp, nga doog a génn. Boo gisul sa bopp si seetu bi nag bul génn quoi, parce que danger la.
Danger la, d'accord.
Man ok. Léegi man la ñu juboo. Léegi bu mu desee nag pour ma ñëw jël si affaire bi, ma ne ñoom nañ commencé liggéey bi, ñu ne ma noonu xaalis bi foo mu mot ñu door ko liggéey, xam nga. Kon dese naa leen 400. Léegi ñu defaat un jour, ma war leen indi affaire bi, ma ne dama war a ñibbi suba. Léegi nag comme ça c'est lendemain bi man ma ñëw, non après lendemain bi laa war a ñibbi, ma ñëw suba si indi leen 400 000, ma fajaru ñëw. Yàlla bu ma xam ne ndekki sax ma ko may gars yi jaay ndekki si mbedd mi, foofu laa jëndee ndekki. Waaye maa ngi sonn na sonn boo xam ne yàlla rek ma ko xam.
Ndeysaan.
Maam pour man nag jaral na ma ko parce que bu ma ko jotee rek après. Léegi ñu mu jël ma, mun na ana Abdourahmane, kañ dem ñu yóbbu ma seen fële case ba. Rond-point case ba, xam nga foofu lay faje. Ah, pour man su ma yeggee sax dañ may jox affaire bi automatiquement tamit ma dellu, waaye fan laa nekk ba ay presque 17 heures.
Ndeysaan.
Ci suba, imagine fajar ba 17 heures ma nekk fa dina rang yéeg lii am jox ma ay sunguf naa dem sangu ji, xam nga raayoo. Ok, man ba tey rek man amu problème parce que ma heure jot après Ablaye Diop Khass woo ma. Ma dugg si néegam, bu ma duggee ñu defar jox ma téere yi, mu jox ma ndomb bi, jox ma benn gilet, mu kii gilet la da nga koy jiitale. Kii téere bi da nga koy sol sa baat bi quoi. Mu expliqué ma, ma ne ko ok. Bu mu pare man waaw, léegi ndomb bi li ma si jaaxal léegi, su ma ko tekkee, su ma ko dóoree, su ma ko bàyyee day nekk jaan wala? Mu ne ma non, dama koo jam. Dama koo jam pour bu mu nekk jaan parce que dafa ku ma ko defaloon ku nekkoon Espagne. Mais bu mu nekkee Espagne affaire bi dafa rëccoon doon jaan, sapeur pompier sax la ñu mujj woo. Mais ba tey sama xel ñaawul quoi.
D'accord.
Ma ne ok, kon baax na. Mu ne ma nag Kii boo ko takkee moom, foo ragal wala foo yàkkamti nii, fu mbooloo am, bu nga ko takk kenn du la gis.
Moom ndombo bi.
Xam nga rek, boo gëmee rek si lendemain bi nag, man ma dagg billet pour dellu si, ma ñëw ba Lisbonne. Ma bañ a tardé sama beneen vol bi pour jóge Lisbonne dem Francfort. Booy rang baa ngi bëri, ma ne ah, ma kii sëgg sëgg yooyu takk affaire yi. Ma burle quoi.
Nga sëgg takk ndombo yi pour burle.
Bàyyi mbooloo bi yëpp, ay tubaab yëpp. Waaw, ma ñëw rek romb ñëpp na di dem. Xam nga tubaab xamul, ñoom duñ violer loi. Ba ma yegg fee, sécurité bi xool ma ne ma: "Mais pourquoi nga def loolu quoi?" Affaire yi dama rus.
Da nga yaakaaroon ne duñ la gis.
Parce que nga xool tubaab yi ndeysaan ñu gën. Waaw, ma ne pour ñoom kenn non, dañuy wax mais tubaab dañoo yaru, ah, dañoo yaru. Parce que gënu ma leen yàkkamti. Man nag gëm gi gëm li ma gëm, lu ñu wax li ma gëm ko, ma ñëw def affaire bi, ndeysaan ñu ñëw sekk ma delloo ma quoi, dama rus.
Ndeysaan.
Ma toll loolu yëpp lu ma ko yóbbee, moom moo ma ko yóbbee, xam nga. Ma ñëw ziar affaire ba ñib si ba fii, ba ñëwaat fekk affaire yi daal vraiment lu ma ci waxoon gisuma si dara, parce que chaque jour yow, chaque jour seetu boobu, seetu moom boo ci seetoo da ngay gis sa bopp. Chaque jour damay si ko xool affaire bi di gis sama bopp, man waa man daal ma je comprends pas. Dama mujj obligé lépp ba bëgg ko ñëw sànni ji ko fale, parce que am lu benn su ma ko woowee finalement dama koy woo, du ma jël. Ma woo Sidi Wagué, ma ne ko Sidi, ma ne ko ah, man de vraiment li nga ma defalee dara baaxut, te vraiment fay naa la sama xaalis, xam nga. Mu ne ma loolu da ngay woo Ablaye Diop xaalis. Ma ne ko mais su ma ko woowee dama ko jot. Mu ne da nga koy woo si beneen numéro. Ma ne ko ban numéro? Man numéro bi rek laa yor. Ba dem ba Sidi, su ma ko wooyee Sidi du jël. Ablaye su ma ko woowee day sonn ba sonn jël. Mais nag ñàkk nit boo ko lekkee, bu nekkee yow da nga ne da nga ragal Yàlla, da ngay dimbali ay nit, da leen di dimbali si sa ñàkk. Képp koy dimbali, dimbali ko si sa ñàkk. Waaye toog ñu lay génne seen ne nit am na problème, dimbali nga ko, def nga li amul benn njëriñ, parce que yow si ñàkk jàmbur yi da ngay triande nit ñi di lekk na xaalis, lu amul benn sens. Maanaam bu ma fayee sama 900 000, bu ma ko fayul baax na, parce que Yàlla gis na lépp. Man si xol bu set, man awma, man bañ naa ko sa nit su ma seqee yow dara lu ñu waxante dama la koy jox man. Xam nga, dama la koy jox.
Yow da nga ko waxoon ne pour mu fay la say 900 000 wala?
Pour ma bañ a Sama 900 000 yi, bu ma ko fayee baax na, bu ma ko fayul baax na. Waaw, parce que man dama am métti rek, expliqué naa mooy loolu.
D'accord.
Oui.
Dégg naa la Abdourahmane, su ma la déggee, li nga ci ñàkk ak lam la waxoon yëpp gisoo si dara. Ndomb bi newoon na la ne boo ko takkee, boo yàkkamte mën nga dem, kenn du la gis, nga def ko ñu jàpp la. Mu waxati la seetu bi aussi ni mu ko waxee, gisee woo ko noonu. Bu weesoo loolu, fay nga ko 900 000, abandonné nga sa liggéey lu tolloo ko 8 fan, maanaam 8 jours, ñëw Sénégal. 8 jours yooyu fayuñ la ko ak booleeg sa paas lépp lépp, donc mën nañoo ne ëpp na million di dem.
Non, soxna si, man mënuma sama si affaire dama dépassé complètement. C'est vraiment dama déception la am, surtout yow dëkk bi nga juddoo yaroo. Comprendre?
Dëgg la.
Dëkk bi nga yaroo ko, ñoom ñoo ñu waroon a jàppale, mais ñu bëri problème boobu la ñu am.
Allo?
Yaa
Allo?
Dégg na foofu mu
réseau bi mi ngi daw.
Yaa alles klar.
Allo?
Ah, gis nga, non ami, affaire bi dafa dépassé complètement, billahi wallahi Taala.
Ndeysaan.
Yaakaar ko noonu, parce que man dama ko gisee muy génne tel di dóor affaire yi noonu, man kii ba man dama ko fan, ma ne kii mun na affaire su mu yomb. Nit bu génn télé wane boppam numéro, man nit amee gën fit.
Allo? Boo mënee déplacé wu, réseau bi neexatul de. Allo?
Yaa may dégg ba?
Allo?
Waaw. Man lay dégg de, man lay dégg.
Waaw, ayca.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg léegi.
Waaw, ma ne man foog woon nit amee na noonu fit ngay génn télé ne mun naa lii bay jox sa numéro. Ma yaakaaruma ko.
Dëgg la.
Man lu ma bu ngeen waxante, ku nekk def ko, respecté ko, jeex na.
Mooy yoon.
Te nit imagine di nga bëri ñu def ay affaire yu bëri, sëriñ rek moo leen si poussé. Sëriñ bi tamit du question ko da nga kaa wóolu ne ko place Yàlla nga ko teg, déedéet, parce que da nga jàpp ne Yàlla moo ko may, parce que Yàlla lu mu yor lu jeex, Yàlla moo ko may xam-xam boobu, da kaa jàng, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Waaw, yow foofu ngay jàpp Parce que comme ni ñuy wax rek, mag ñi ñu fi bàyyi woon lépp nit. Mais tamit lépp koy defal nit rek, na fekk tamit dëggu quoi.
Dëgg la.
Dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la. Léegi balaa ma laa bàyyi, Abdourahmane, ban jàngat nga am si li nga xamante ne ni yéen ñuy doomu Sénégal yu nekk biti réew, comme ni nga ko waxee si njëlbeen bi, di daan seen doole ngir ñëw investir seen réew, seen waa réew ñenn si di leen teg yenn yi?
Pour ñun ñi nekk ci àll bi quoi. Ni ñuy dundee fii wala?
Allo.
Allo, comme ñun ni ñuy dundee Europe bi wala ni ñuy dundee Afrique?
Ma ne yéen ñu nekk ci àll bi di liggéey, di daan seen doole ngir investir seen réew.
Waaw.
Tey ñenn ñu nekk seen réew, comme lii dal la nii, di leen siy nax wala di leen teg yenn yi, naka ngeen ko jàngatee?
Non, dafa métti parce que loolu du ma rek ñu wax ak ñu waxul yëpp, affaire bi da leen di métti parce que dañuy dem ba wóolatuñ kenn sax. Même bu sëriñ bu mun bi sax wóolatuñ. Da ngay def tamit ñu ne waaw, ñoom na ngi xaar ba par exemple yàlla luñ gëm nit ne ma defal la ba nga gis ma fay. Ma ne ko loolu amatul fenn, gars yi dañu ko nangu sax, kenn wóolatul noonu boppam. Te man su may liggéey moo mun lu may def, may lay la demal ba nga gis nga ñëw fay. Comprendre nga? Parce que Europe bi soo gisee bu ngay def Europe bi dafa métti.
Dëgg la, àll daa métti.
Ay affaire yu amul. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, mais des fois day dagg.
Waaw, dafa bëri lu muy suuf quoi, day xaw a daw.
Àll daa métti.
Ma ne boo gis ñu nekk ci àll bi ñuy soxla loolu, fekk presque àll bi fii dafa compliqué trop, dafa métti. Xam nga li ñuy wax tubaab.
Dëgg la.
Tubaab moom du mës a bëgg nit, xam nga. Tubaab du mës a bëgg nit ñuul.
Dëgg la.
Nag yenn dëkk seen tubaab moo sévère rek, même buñ bëgg nit ku ñuul ñemewuñ ko manifesté wu quoi, comprendre.
Dëgg la.
Wax ak waxul moo tax léegi léegi ngay soxla musuwaay. Ngay soxla ay musuwaay, mais musuwaay yooyu yëpp suñ koy yaakaaree si dëkk cosaan ngay tiitaroo, ñoom ñoo lay dóor til. Bu leen di laaj da ngay def bàyyi la, wóorul, ñu lekk sa xaalis rek.
Ndeysaan, métti na. Allo.
Vraiment man dafa nekkoon koo xam ne ni ko, allo, maa ngi lay dégg, waaw, yaa ngi dégg?
Waa, léegi déggaat naa la, waaw.
Waaw, parce que Ablaye Diop Khass dafa nekkoon nit koo xam ne dama ko estimé complètement, vraiment dama ne ah, jeune bu mel ni dem sàkk ci xam-xam, ñëw pour dimbale réew. Te dama dégg benn interview am, dafa affaire am jafewul quoi. Parce que su dégg-dégg da ngay xool jafewul, mais jafe na. Te man damay ne même bu nekkee sax man fay ku nga ma 2 millions wala 3 millions, li ma wax jox ko rek, amul benn problème. Daawal loolu bu nekkoon keneen ak keneen sax, loolu du doon problème. Ñu ko wax li mu gis ko, loolu du métti kenn.
Dëgg la.
Mais tamit lu gën a métti, yow nit ki ngay yegg si ko woo, du la jël téléphone.
Ah, di ko woo mu bañ la jël.
Waaw, te bi fi nekkee da ngay woo ñu jël.
Doy na waar.
Ba ngay yegg si nga woo ñu jël si la, mais léegi nga ñib si nga woo kenn du la jël, mais ça c'est honte.
Doy na waar.
Et puis dañuy foog ne xaalis bi fii da nga koy for, mais xaalis tubaab bi fii balaa nga koy am da ngay wax sepet.
Wallaahi.
Xaalis bi nga yor fii da ngay fay, da ngay fay lépp, amul ay comme Sénégal. Sama càmmiñ bi coupé courant bi may télé. Y a pas ici, liggéey fay.
Wallaay dëgg la.
Waaw, lépp ci yoon rek.
Wallaay dëgg la.
Ñooñu bon, métti de.
Métti na.
Ñoo foog ne affaire bi dafa yomb, da ngay ñëw rek dem suuf, da ngay yeewu ko ay 5 heures du matin. Muy sedd, muy neige, lépp sax.
Wallaay.
Nekk bi dañoo war a jàppale de.
Wallaay, dañ leen war a jàppale, dëgg la.
Parce que li ñu yor Sénégal, li ñu yor pour Sénégal.
Dëgg la, dëgg la. Léegi lan ngay sàkku?
Dafay fay. Man même bu ma fayul sax pour ma teel a pour ñu ci bëggoon la dugg. Ñu xaw a moytu rek.
Ñu moytu.
Waaw.
D'accord.
Man moom, man du ma sosal nit.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal dañoo ñeme sosal. Man même boo may wax dara, Man bañu ma ku may sosal wala ku ma wax. Boo man mun naa ko encaisser, mais man sosal nit, du ma waxal nit lu ñaaw. Lépp lu may wax ci mbir rek, dafa am preuve bu leer nañ ma wax ko.
Macha Allah, am na solo.
Naan waaw, man noonu la, parce que àdduna bi fii, bu nekkee da nga bëgg a xool lu neex nit ñi, da ngay doon naa ko. Daal Defal te Yàlla tax rek jàmm.
Jaajëf.
Man position boobu laa féete, le reste moom sama kanam rek laa xool. Yàlla bu moo xam.
Dëgg la, jaajëf.
Kenn du ma wax kenn lu bon, waaye bu mën ni mën di def lu bon wala wax lu bon, xam naa.
Allo.
Waaw.
Léegi lan ngay tàggatoowee?
Waaye tàggatoo, xam naa di gërëm waa Dakar Buzz vraiment. Yàlla ngeen fi yàgg ànd ak wër.
Amiin.
Ay rajo bëri bëri bëri, vraiment man de nii laa ko bu Sénégal moom taxaw askanam quoi, xam nga.
Dëgg la.
Rek seen.
Wax ji kii bi neexul de. Allo.
Ah, maa ngi lay dégg.
Allo.
Waaw, allo.
Oui, aha.
Waaw, man de mënu ma fay waa Dakar Buzz.
Ndeysaan.
Parce que même bu nekk man du ma xool sama intérêt bopp rek, mais parce que yàgg naa di seetaan seen émission, ñi ngeen di taxaw quoi, nit ñi.
Dëgg la, dëgg la, moo ñu fi tay.
Parce que dama si xam du may ñaan Yàlla féetoo côté boobu bay mën a dimbalaat, xam nga.
Dëgg la.
Parce que xoolu leen intérêt askan bi ngeen di xool, intérêt Sénégal.
Wallaay, askan bi moo ñu fi taaj.
Te boo nekk Sénégal, nga gis Sénégalais buy def lu baax rek, da ngay kontaan ci moom.
Dëgg la.
Vraiment man daal ma leen fay, waaye Yàlla moo yor fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Allahuma amin, jaajëf. Allahuma amin.
Seytaane, Yàlla dàq seytaane, ñoddi leen li ngeen ñeme si barke salaatul fatiha.
Allahuma amin, allahuma amin, jaajëf.
Vraiment waaw. Waaye waroon na gën a gudd nag, waaye nag gannaaw dama am dañ lay xaar invitation.
Dëgg la, jërëjëf. Am na solo, am na solo. Déggante bi sax taxu ko neex noonu, des fois wax ji day dagg, mais l'essentiel bi dégg nañu ko. Mu nekkoon Abdourahmane, ñu doon waxtaan ak moom, mu nekk ca diwaanu Allemagne. Dégg nañu kaddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko ñeel rek déception bu mu am bàyyeeko ci réewam. Moom tamit dégg nañ li nga xamante ne ni moom la expliqué, di lu doy waar aussi, lu métti vraiment. Suñu compatriotes yi nekk bitim réew, dañ leen wax dañuy rimtal, comme ni ma koy waxee léegi, dañ leen war a jàppale, soutenir leen, ndax ñoom ñëpp lépp ku nekk lam fa am rek seen réew lañ koy indi. Te wax na ko si ay biir waxam, xaalis bi foruñu ko, muy neige dañuy xëy 5 heures du matin, muy neige seen kaw, lu ne ñu ko di ko daj, teewul dañuy dem ñàkk daan seen doole ngir seen réew, ngir seeni ay famille, te ñëpp Sénégal la. Donc ñun ñu nekk Sénégal nañ leen gën a jàppale, gën leen dimbale, xoolaat doxalin bi si ñoom. Boo xoolee moom lu mu ñàkk daanaka xaw ma si nan lañ ko mën a xayma, fay na 900 000, dagg liggéeyam 8 jours, 8 fan, ñëw passe billet avion aller retour, boole kook 8 jours yi nga xamante ne ni fayuñ ko ko ak coonoom. Ñu koy mastaw bu baax a baax. Yaakaar naa message bi jàll na, ñu bëri tamit dañu si jëlee ay jàngat.